Wala mën na taxaw na actuellement moo di Siteu ak ka nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2, doomu Guédiawaye bi. Yaa coow li bari na loolu, ñu ci bari nee nañ nag démb démb rek ci mujj am ko ne ma waa Parcelles jot nañu seen wàll ba pare, waa Guédiawaye nañ jël seen wàll. Noo koy dundee?
Waaw, xam nga combat boobu li ma ci wax dafa leer. Bu yàgg laa leen ne Siteu jël na avance bu yàgg, mottali xaalis ci desoon rek.
Waaw.
Balla Gaye Siteu nag revanche la ci Siteu, parce que Sa Thiès da ko daanoon. Korok Siteu bi mu génnee ci combat moom Modou Lo, bi mu toogee ak Lamine, dégg nañ ko mu ne ñi ma kale woon are xaar mbay ma jaaga. Waaye nag Siteu, man dama lay wax nga dégg ko. Xaar mbay ma jaaga sama maam la, moo jur samay ndijaay yu bokk ak sama yaay benn baay, Badara Fall, Amath Fall ak sama yaay Maguette Fall. Siteu sama yaay xaar du ku ñuy band barajee làmmiñ wala ku ñuy tugal ci yenn yi. Wax nga ko ñu dégg ko. Waa mais ngir Yàlla Baay Faal bi nag bàyyil sama maam mu toog kër ga, waaye léegi daa jëm mag. Are ba même buñ ko tuddee it dafa nekk rek, waaye nag ah di bàyyil di fa kale gaa yi, sama maam mënul téye kenn, bàyyi sa caaxaan yi.
Léegi lay waa Parcelles ak waa Guédiawaye, kër nga jàpp ne moo gën a nar a sonn ci làmb yi fi jot a xew yii nii wala yi nga xam ne yooyu ñëwaat ci kanam?
Waaw. Non, kenn du ci sonn, làmb coow la rek, làmb.
Mais xam nga moo tax gën a sonn bi?
Waaw.
Dañu gis ne Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Siteu, rusante dafa xaw a am, mais loolu amul ci diggante Balla Gaye, ñoom ñaar foofu dër bi la.
Yow de bu la Modou Lo jege woon mbaa Siteu dana la duma. Yow ku yi Siteu jël yëpp ak yi Modou Lo jël nga ne danoo rusante, ñu rusante danañ bàccante koroog ni mbàccum gerte.
On peut dire parce que li jot a xew seen diggante Papa ak Siteu, détail yooyu xam nga.
Waaw non, mais nag attends, gis nga Yàlla dafa am lu muy maye. Balla Gaye 2 ku ne xam na ne day soo ci signature, te Balla Gaye dajeeg Siteu, Siteu di wax muy noppi. Mais Modou Lo Yàlla da ko may caractère boo xam boo leen dajewee yéen ñaar signature, su bëggee nga wax di nga wax, su bëggee nga noppi di nga noppi. Xoolal signature Modou Lo yu am wax yëpp Modou ko indi, signature am tekk yëpp Modou ko tekkaaral. Siteu ak Modou Lo bataille psychologique la woon. Waaw, parce que boo xoolee Siteu forcé na wax lu ne, Modou di ko wax dëggalal sa bopp. Tey ci combat Modou Lo ak Siteu lañ déggee beneen tur, yal min bee ñëw mu ne ko yal saxa.
D'accord.
Waaw, kon kay wax am na fa. Waaye Siteu Modou Balla Gaye, waaw, combat bu xumb lay doon, signature yu doy waar, te jàpp naa ne day doon combat bu bari sponsor, ndax ñaari mbër yi kenn du noppil sa morom.
Nara neex. Waaw, léegi la Balla Gaye moom xam naa ne kenn du ko def.
Waaw, te Balla bu doon entraîné benn dana entraîné fukk, ndax Sa Thiès ni mu def Siteu, Balla warta taxaw ak Siteu, ndax Siteu da koy nangu, wala Balla day ñëw àbb la ca woon Sa Thiès boole kook la ca boppam yéen ko lu mu àttanul, ndax Siteu day fayu ca la ko Sa Thiès defoon woon ni ko ni sa mag laa duma wala sa mag laa të, boo ñëwee ma am revanche ci yow.
Waaw.
Combat la boo xamante ne ni ah Baye Ndiaye du xalaatam de.
Retour de Albourakh.
Non, dama ne la xam nga ndeysaan Baye day xale bu yaru, li may faral di wax kanam gu ron gi, mais Aziz ay mbir ma lañ ne la Baye Ili waxoon ca théâtre góor gi da koy tere. Aw doo nit, aw malaaka gu nu daggut daggut ba ne ko nii aw loolu nga li olof naan lëf nga. Abdoul Aziz Ale Ndiaye lëf nga, waaw, moo def loolu.
Mais taxawaay Siteu ci combat bi lan la war a doon? Ndax gis nañu contre Modou Lo ni mu sonalee woon gars yi ba jàmm gën ni ñu jëlee woon combat bi un mois xaw ma 2 mois, ñu ngi ci biir combat bi, ñu ngi bëri daal li nga xam ne moo di combat bi. Combat Balla Gaye ak Siteu moom nan lañ ci war a mën a taxawee moom waa jàmm nga rawatina Siteu?
Supporter Siteu bëri si. Waaw, waa jàmm gën. Xam nga bee da nga ne bëri nañ ko, bii nañ supporter si bàyyi Siteu bëri combat bi, te Siteu war a bëri ko. Xanaa moom Siteu réussir ci Balla Gaye 2 mooy Modou Lo amaat na problème.
Mais gannaaw loo bëgg a wax foofu?
Non, maanaam xam nga tey gis nga yóbbante ca xabal ubbul làmb, te làmb ji dafa am benn phénomène buy sonal mbër yi, mooy demal yaa ko mën, demal yaa ko mën. Supporter yi di ko wax seen mbër ci gëm-gëm. Mooy li nga wax ni jàmm gën danoo bëreeg Siteu, mu daan Modou Lo ca jàmm gën ñëw stade. Léegi nag ñoom nan supporter Siteu ñëw bëre seeg Balla Gaye 2, dolli cere yokku ñeex.
Ñu bàyyi Siteu combat bi.
Ba mu jógee ci Lac de Guiers ba léegi mu ngi entraîné. Kon Siteu su sumeeku waatee ci contre mook Balla Gaye, dañoo war a gis Siteu mu ëpp Balla Gaye ñetti yoon. Lu tax moo ko mooy da ko gën a féetee xale. Balla Gaye boo xoolee bi mu jógee ci Gris Bordeaux am na temps d'arrêt, ñëw ci Balla, ñëw ci Tapha Tine. Siteu bërki démb la jógee ci combat le 24 passé, ñu ngi ci suma juumul le 8, le 7, le 6 décembre. Kon combat bi bu jëmee juin mbaa juillet mbaa août, Siteu daa war a làbbali yokku. Kon Siteu moo war a ëpp endurance, moo war a ëpp vivacité, parce que moo continuer. Donte Balla Gaye mosul bàyyeeku.
Taxawaayu Balla Gaye.
Waaw non, Balla moom taxawaayam ñëpp xam nañ ko, ah. Mën na bés, xam na bés, Te du puuca te bu ci naree pàcca ba ko. Ginnaaw këram la diini nekk. Devant wu këram la péexum baylaay mi ne. Bu simmee koo andi leneen may ut yet. Dàq ji ko ba ci rondalu buri bàcc li faraj ko ba mu xam man maa ko wax.
Mais ci diggante xeex, kan la gën a arrangé ñoom ñaar seen diggante? Ndax gis nañ ne Siteu mën nañ ne gauche bi saf na tey, gis nañ li mu xeex ak Modou Lo la dernière fois.
Waaw.
Balla Gaye aussi gis nañ ko tamit, moom du ragal, Baye Fall la, te gis nañ ne gaynde dëgg la daal ci gàttal.
Xeex bi Balla Gaye laay jox favori. Nee ma lu tax?
Waaw, ci lu tax?
Voilà lu tax Balla Gaye ma koy jox favori. Daa xeex ak Gris Bordeaux duma ko daan ko. Xeex ak Modou Lo duma ko daan ko. Xeex ak Tapha Tine duma ko daan ko. Wala déet?
Waaw.
Te ñooñ dañ na ñoo dàq bagaar.
Mais est-ce que ñoo tolloo relance moom Siteu?
Waaw non, dama ne Gris Bordeaux ak Balla Gaye tolloowuñu.
Te moom moo la tolloo relance. Ñoo ko tolloo.
Balla Gaye ak Tapha Tine, Tapha Tine surtout ko.
Nice.
Waaw, kon noonu la demee. Balla Gaye ci xeex kenn ko fi sonalagum ñu gis ko de. Muy waaye dama ne la Serigne Dia, ma ni Serigne Dia Bombardier fi duma Balla Gaye ci xeex.
Mais jàmm gën fees ci tribune bi. Siteu war a taxaw war a xeex.
Te kooku day dëkk bi li Sa Thiès naan moom sax ko sañ a wax nga baal ma gara dof bi. Kon Bombardier Balla Gaye kooku rek ko te ci xeex. Waaw, kon kay Balla mooy favori ci xeex bi.
Ci bëri ki favori.
Waaw, bëre gis nga wax naa ko ci benn interview ma bañ nag ñu def ma niñ def gara ngàttu wata ak Biram Yaasin boobu. Sooy lim mën a bëre Siteu di tudd Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye, kooku Siteu non partant lay doon. Waaw, Balla lu mu jàpp ci loxoom moo ko moom. Waaw, li ma lay wax nii boo ko weddee demal laaji ko Malaw Seras, ndax ànd nañu mbapat ñoom ba tàyyi. Waaw, loolu da ko mën, danga ko koy nangul. Siteu it ndaanaan la, moo ko andi fii mu ne. Te ndaanaan buy naan ci ndaa la. Waaw, kon nag combat la boo xamante ne daal man date bi laa bëgg a xam rek.
Date bi rek nga bëgg.
Buñ nee date bi maa la ko wax man, ma wax la boo sàgganul kii daanu nii lay daanoo, ndax Siteu ñaari combat yi mu jóge ak yi muy bëree si waat du doon benn. Waaw.
Mais da nga jàpp ne tey wax nga ko sànq say biir wax, maa su bëggoon a relancer waat tey Siteu bu ñëwee mën naa ne andi boppam ne damaa bëgg a dëggal sama bopp, tey taxawaayu Alaaji Max Mbergane lan la war a mën a doon?
Waaw, xam nga Max Mbergane gis naa benn vidéo mu ne Siteu nee na ko bàyyi ma songu Modou Lo, mu ne ko bu ko songu.
Waaw.
Waaw, Siteu na jël initiative am. Luñ la conseillé baax na, mais jëlal say initiative parce que yaay jeexal làmb ji.
Waaw.
Max ci ginnaaw lay nekk. Siteu mooy gagneur bi, mooy acteur bi. Waaw, ñi des ñëpp ay figurant lañu, te luy xew moo koy xewal.
C'est ça.
Kon mooy jël ay engagement.
C'est ça. Amoon nañu mbégte vraiment di la dalal, waxtaan bi neex na lool te duñ ko fi yemale. Nañ ne dinañu dikkaat dikkaat dikkat yi ndax yow suñu waaye nga, suñu grand bu jantal nga nag vraiment.
Ndeysaan ndeysaan. Waaw, ma am lu ma bëgg a jàllale aussi tamit tuuti rek ci diggante Zarko Gris Bordeaux.
Waaw.
Mbëru nante yi, doomu cëriñ bi, juddoo Abbas Ndaw, waaye l'enfant des Grand Yoff. Dinaa la wax lu naqaree dégg.
Doom déggoo.
Non, dama ne lu naqaree dégg laa lay wax nii. Zarko Gris Bordeaux, man Galaye Talibé Bamba maa ko wax. Zarko mooy favori. Xam nga tax mooy favori? Gris Bordeaux su ma juumul 17 ans xaw ma 19 ans, ñaari mbër la daan. Baye Mandione Fall, Mike Tyson, Mohamed Ndaw. Zarko bi mu retourné ba léegi daa jàpp ci gone yi di leen duma di daan. Kon Zarko mooy favori, loolu man maa ko wax. Te ku dindi li may wax it teg fa leneen ba koroog may dégg leneen.
Waaw.
19 ans xaw ma 17 ans su ma juumul Gris Bordeaux daanul mbër. Te Zarko retouram boo xoolee ci 4 ans Zarko bëri na fekk 5 xale su ma juumul xaw ma 4.
Dëgg la.
Mbay Guy gi, Ada Fass, Ñaa bu Ndaw, Diène Kaïré ak Ada Fass, Baye Mandione Fall, te ñëpp da leen daan.
Te ñëpp da leen teral.
Jëloon bébé Diène ndog am mu ne Gris Bordeaux yaa ciy teg.
Waaw.
Yàggatul dara combat bi yegsi na.
C'est ça.
Waaw, makan yàlla nañ ko talak fekkee.
Incha Allah rabbi. Amiin.
Alburax moo ko tëgg.
Albura.
Di wax ni wax ji bu jubee ñu xam ne suñu borom la, bu dëngee ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yii la. Di nuyu aussi tamit Baye Gilaay Mbay suma mag suma idole. Di nuyu Ousmane Gueye Mbay, di nuyu Modou Lamine Mbay suma baay, di nuyu Mor Diouf rakku Alaaji Lama Diouf magi Babacar ca bitigu sopp Serigne Saliou. Di wax ni pëj laay encore une fois suñu frère suñu xarit borom la 14 décembre ca la poète. Man Galaye Talibé Bamba ku ma fa dëgg nee ma masta pëj borom baatu wurus bi. Ah, ñu ngi waaj nag, gëj naa génn wax dëgg fa yàlla lu mat 15 ans, mais pëj laay moo may génnee la 14 incha allah, ndax lu yëngu lu ne rek la ko yëngal ko ëpp doole.
Waaw. Incha Allah.
Waaye nag noonu laay santaate bu baax a baax suma yaay, di ñaanal suma baay Ak bépp waajur rek. Di ñaanal suma bàjjen Asu Mbay, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbay Saala, sa dund am na njariñ. Sama bàjjen Daaro Mbay, yàlla na àjjanay këram, ak sama bàjjen Malen Mbay. Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ni nag wax ji bu jubee rek suñu borom la, bu dëngee it suñ jëm yi xeeb yi la. Waaye madame Mbay mënuma ko ñàkk tudd. Amadou Fall suma jarbaat bu nogoy ma nga Paris di ma bëggee, di suma xarit ak yow.
Jaajëfati.
Di la bëggee.
Galaay Sénégal instant.